Leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak mbas mi di coronavirus ak jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci wàllum jumtuwaay ci bérébu fajukaay li ci mel ni ci hôpital pédiatrique bu Diamniadio nga xam te ne CTE la. Foofu nag ay nit ñoo xam te ne seen mbokk yi dañ fa nekk daal di xam ne jafe-jafe tar mi ngi fa, ñàkkum oxygène, ba sax am na kenn koo xam te ne mbokkam dafa nekk, gis na ay nit ñoo xam te ne dañ ci ñàkk seen bakken. Ñoom ñuy wax ne nag taxaw wi demee noonu, jafe-jafe yu bëri nemmeeku nañ ko foofule ci CTE boobule. Abdou Diouf Diagne.
War nañ ci taxaw wax sinon malade yi ne foofu dinañ jeex. Démb bi mu coupé yaa six malades yu génn àdduna. Loolu metti na trop, nañ toppatoo malade yi.
Yuuxu njaaxle googu jóge ci kenn koo xam ne dafa ñàkk ku ko jege te mu amoon jàngoroy coronavirus, ñu yóbbu woon ko ci hôpital pour enfants bu Diamniadio. Moom mi muy xamle ne bërëbu fajukaay boobule dafay jànkonteeg ay jafe-jafe jëm ci wàllu oxygène.
Foofu amul oxygène, dañuy wax nii rek, faire semblant. Ñaari bouteille, ñetti bouteille, après bi coupé, après ñu taalaat, indiwaat ñaari bouteille, ñetti bouteille, mu coupé. Loolu si nombre de malade bi nekk foofu, loolu dafa jéggi dayoo. Nañ wax gars yi dëgg te ñuy def dëgg, loolu moo gën. Métti na trop nag, métti na trop. Fa am ay malade sonn, métti na trop. Man dinaa la envoyé garab yi nga xamante ne yëpp dama ko doon jënd tous les jours pour yóbbu ko foofu. Loolu war nañ ci taxaw wax ko.
Beneen jafe-jafe boo xam ne nemmeeku nañu ko mooy toppatoo gi war ñu koy amal jëme ci ñi nga xam ne dañoo amee jàngoroy coronavirus.
Amul prise en charge, amul benn prise en charge. Dañ fay teg malade bi noonu pour teg. Amul service bu doy. Benn médecin fa nekk, xaw ma ñaari médecin. Bu defee tour le temps muy defar tour, Yàlla xam. Ñu demee ba Covid am, ñooy am ay accompagnant, dañ tijji foofu nit ñi pour teg leen fa nii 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 rek, mais y a problème.
Ñu jokkoo ak moom téléphone na ki nga xam ne moo jiite hôpital bu Diamniadio di weddi tuuma yooyu nag, xam ne dina ci indi ay leeral. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ca Ziguinchor tamit ay na ay jafe-jafe yi fa askan wa nemmeeku. Ñi nga xam te ne ñoo bokk ci société civile ba ne nag benn médecin stagiaire moom moo nekk sauvetage di lijjanti cas grave yi, mu nekk loo xam te ne ñu ngi koy ñaawlu. Ñu bëgg nag ci ni mu gën a gaawee ñu indi leen fa ay docteur yoo xam te ne xarañ nañu, mën a taxawu nit yi, mën a leen sauver. Waa kon nag Vision citoyenne di kuréel société civile sa Ziguinchor di koy mettitlu mbir moom lay Lamine Ba.
Jege nañu 10 nit ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi leen téye ci hôpital régional bu Ziguinchor, ñu amee feebar coronavirus te ñu soxla réanimation. Loolu nag liñ ci nemmeeku mooy jamono ji réanimation yooyu sax ñoo ngi koy amal, waaye Ziguinchor amul li di médecin anesthésiste réanimateur, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu société civile ba. Ñu jàpp ne nag loolu xel mënu koo nangu. Madia Diop Sané moom moo jiite Vision citoyenne.
Tey jii nga xamante ne ñëpp ñu ngi jooy ay cas de coronavirus, moment boobu la Ziguinchor depuis plus de 4 ans amuñu anesthésiste réanimateur. Ziguinchor lu muy am mooy ay stagiaires ñuy tuddee ay stagiaires ruraux, mooy ñi nga xamante ne dañuy ñëw def fi 4 weer dem seen yoon. Mënuñoo comprendre dëkk bi nga xamante ne ak tey jii nga xamante ne mbas mi mu ngi tulleeg male fii si Ziguinchor, ñi waroon a am service yi yëpp, surtout bi nga xamante ne moom la ñu gën a soxla muy anesthésiste réanimateur, hôpital régional de Ziguinchor stagiaire la am.
Njiital Vision citoyenne di yëkkate ay kàddu ci sàkku ci kilifa yi ne leen jot na nag ñu fexe ba saafara jafe-jafe boobu nga xam ne nag ñoo ngi koy nemmeeku ci hôpital régional bu Ziguinchor ay at a ngi nii.
Di wax président de la République, lu ñu bëgg mooy du ñi nga xamante ne dañuy ñëw di dem, mais lu ñu bëgg mooy ngeen recruter ñu ki nga xamante ne daf fi toog ba faw, ngeen recruter ñu benn docteur bi nga xamante ne moom loolu mooy spécialité am, anesthésiste réanimateur. Te moment yi ñuy wax nii, moment la yi nga xamante ne Sénégalais yi ku nekk mu ngi tiit toog, hôpitaux yi ñu ngi déborder ci ay cas yi nga xamante ne mooy cas coronavirus yi. Ñun ku nekk mu ngi jóg di sensibiliser, waaye nag lu ñuy ñaan état du Sénégal, di ci woo président de la République, mooy bëgg ñu fi ak weer wala 2 weer, wax dëgg Yàlla, bëgg nañu am titulaire fi nga xamante ne moom mooy service anesthésie réanimation.
Kàddu yooyu nga xam nag mu ngay tukkee ci société civile bi, ñu ñaax nag ñu fexe kilifay lijjanti hôpital régional bu Ziguinchor am médecin réanimateur du lu bees, ndaxte ci ginnaaw am na ñi nga xam ne yëkkat nañu ay kàddu di sàkku li ni mel, mu mel ni professeur Seydi bi mu fi jaaree ci jamono jooju. Waaye ba léegi dafa mel ni kilifa yi ñu ngay tànkamlu li jëm ci wàllu saafara doléance boobulee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Ñi nga xam te ne ñooy guide touristique yi daal di wax ni ñoom seen liggéey doxatul ndax mbas mi, tax sax ñuy sàkku ci nguur gi mu jël matuwaay ngir mën leen taxawu ñu daal di soxaliku. Dañ ci déglu Madi Wele, moom nag moo jiite association bi ëmb guide touristique yi. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba.
Guide yi dañoo sonn. Tabaski bi passé ak fan yi yëpp passé ba léegi, guide yi dañoo dugg ci li tubaab di wax précarité. Amatuñu liggéey, amatuñu xaalis, amatuñu revenu. Donc ñoom li ñuy laaj mooy li gouvernement bi génne na, wax ne waxuñu ko de, gouvernement bi moo génnee xaalis, génne na 50 milliards ne daf koy def si relance tourisme.
Président Macky Sall moo ko def. 50 milliards yooyu nag dañ see génne guide yi.
Mais yéen jotoon ngeen dara de ci fonds force Covid 19 bi?
Premier fonds Covid bi jotoon nañ ci 500 000. Mais ñun 500 000 mooy 500 000 kuñ ko jox en 20 mois, xam nga ne dara des, dara amut, liggéey amatul. Tabaski bi wane na ne détresse absolue bi nga xam ne la guide yi nekkee.
Mais monsieur Wele, këtt gën këng de.
Ah, mais loolu jeex na, loolu jeex na. Depuis mars la ñu ko joxe, avril, mai, juin ñu jox ñu ko. Juin 2020 ba léegi juin 2021, at passé na. Bon, wax ma rek Sénégal kat nga fi mën a jox 500 000 mu dund si at.
Concrètement, yéen loo leen bëgg nguur gi def ko fi mu toll nii?
Li ñu bëgg mooy nguur gi, président Macky Sall génnee na 50 milliards pour la relance du tourisme. 50 milliards yooyu génnee ñu si 8 milliards pour aider les entreprises ñu fay seen salaires yi ak seen charge. Guide yi ñoom, comme ce sont des travailleurs indépendants, ñoom tamit dañoo am charge, am ay salaire, war nañ leen mën a jox si xaalis boobu, lebal leen si. Mais ñun dañu see génne. Beneen ñaareel bi mooy nañu ubbi frontières yi. Léegi vaccination am na, même Sénégal ñu ngi commencé vacciner wu à grande échelle.
Mu ne woon Madi Wele, jiite association bi ëmb guide touristique yu Sénégal yi. Des ba léegi ci wàllu mbas moomu ak ñi nga xam te ne ñooy waa PASTEF, di parti bu Ousmane Sonko. Ñu daal di génn communiqué tontu Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, gannaaw bi mu doon ŋàññ taxawaayu Ousmane Sonko jëm ci wàllu mbas mi. Ousmane Sonko doon nag ŋàññ nguur gi ci taxawaayam ci mbir mi. Waa PASTEF ne moom Abdoulaye Diouf Sarr am na lu ko doy sëkk, lu ko doy sëkk na lijjanti wàllum virus bi ak wàllu mbas mi. Communiqué bu Pastef bi, leeral yeeg Mama Soukan.
Mouvement bi ëmb cadre Pastef les patriotes bu Ousmane Sonko may ñu dara jëwriñ ji yor wàllum wér-gu-yaram. Bu ñu sukkandikoo ci membre mouvement bi Abdoulaye Diouf Sarr, ma ngay ragg deram di raggaale deru njiitum réew mi Macky Sall ci responsabilité troisième vague bi gàllu ci seen ndodd. Mouvement cadre Pastef yi am njàkkare ni Diouf Sarr mën a waxee ak état gestion catastrophique crise sanitaire bi nga xamante ni mi ngi wéy ba tey, ne état bi def na ay effort di renforcer dispositif médical ci ay équipement, dem bay wax ni malade yi manqué wuñu ay oxygène. Ñàkk worma boobu di firndeel échec am rek. Bu nu sukkandikoo ci communiqué bi, Diouf Sarr ak ñamu àndal ña ngay bàkku ci liggéey bi nga xamante ni amal nañ ko te dina des ci histoire médicale Sénégal. Ñoom ñuy gis ni nam bu Diouf Sarr xamee ni am na échec, bu kenn yaakaar mu démissionné ndax amul ngor googu. Bu nu sukkandikoo ba tey ci sunu source bile, ñu taaxirlu moom Abdoulaye Diouf Sarr ak njiitam di Macky Sall, ñu rafetlu message ak solution yi nga xamante ni Ousmane Sonko proposé na leen ko. Ñoom ñi le ñooy sàkku ci population bi ñu takk seeni masque, respecter mesures barrières yi tey wéyal ndigle ko docteur, ndax Pastef li mu jàpp rek ne urgence bi moo di préserver wérgu yaramu sénégalais yi.
RFM, rajo askan wi.
8 heures tegal 10 minute way ci xibaar yi. Wax ci opération waa gendarmerie doon amal ci njeexital ay bés bi ngir kaaraange ci Ndakaaru. Ci loolu nag 108 nit daal na leen di jàpp. Ñeent ñi nag nee nañ dana yoroon ay jaase ki paaka, juróom-ñeent yi yàmbaa leen yoroon, yeneen 95 ñoom yor ñoon pièce d'identité. Ci loolu sax xam ne nañ tamit am na ay nit yoo xam dañ doon yëngu ci wàllum faux billet, daal na leen di jàpp ca quartier M3 ci Kër Massar. Ñu fekk ci ñoom koppar yi toll ci 860 000, ñu nekkoon nag ay billets 10 000, ñoom tamit ak imprimante bu doon defaree loolu nga xam te ni mooy faux billet yooyu la. Ca yéen nekk ca diwaanu Tëngéej, benn nappkat la dënn bi daal di faat jamono ji mu nekkee woon géej. Néewam sax gën gisaguñ ko ba léegi nag, ñi ngi koy wër. Nee nañ gaal ga nag ma nga doon dem ca Joal, ba fii gisaguñu nappkat boobule. Rabia di dëkk bu nekk ca couleur guddi diwaanu Goudiry. Kon foofa nag couleur Goudiry, ay ndoxu taw yi ñoo daal di yóbbu benn waay ku toll ci 30 at. Néewam nag mujj nañ ko génne ba daal di koy denc démb foofule ca Rabia nekk ca diwaanu Tamba. Taw yi mu taw nag njeexitalu ay bés bi am mi njeexital ca ñu dëkkee ca quartier Ndorong extension nekk ca Kaolack. Foofu nag mbënn yi tàmbali na, askan wi tàmbali junne jafe-jafe, tax sax ba mouvement ànd defar Kaolack daal di jóg ngir fexe nu ñu lijjante mbir yi. Pape Mbaye Diaw.
21 ci ay millimètres yi nga xamante ni daal dina koy taw ci Kaolack ci week-end bi, daal di indi ay jafe-jafe ca Ndorong extension. Pagay dëkk ci quartier bopp diñu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund saa yu nawet jotee.
Parce que man ruq bi man amul lu ma fi dajul, parce que sama kër la sës. Sama kër la sës. Man j'ai tout fait, jënd naa ay gravats, lu nekk def naa ko. Mais initiative bi, bon, bu am moyen rek moo ko mën def. Kon nag bu ko nit ki defee aussi, da nga koy sant, gërëm ko. Yaakaar parce que su ma xëyee du ma gis ndox, ndox bi du yàq suma kër. Mais vraiment loolu moom dafa nekk loo xam ne dama koy rafetlu. Fii lu nekk def naa ko fi.
Mouvement ànd defar Kaolack moom nag rembale zone yi nga xamante ni Day am inondation ci koñ boobu. Mbaye Ngom moo nekk vice président mouvement Ànd Defar Kaolack.
Dañ ne nettoyage la ak remblaiement, mais nettoyage def nañ ko ci koñ bi, dañ ko faral di ko def chaque jour. Soo leen gisee liñ fi def tey, def nañ fi nettoyage, def nañ fi remblai. Lii la ñu gis tey, mais depuis 3 fan ñu ngi fiy ñëw, camions yi di dugg, caterpillar bi mu ngi ñëw di ramasser, di ranger waat, di defaraat, di niveler gox bi. Ne acte bu mel ni nag suñ ko defee, defuñu ko pour kenn, dañ ko def pour ñun parce
Ci activité yooyu nag, mouvement Ànd Defar Kaolack daal dinay woo askan wi ñu dem ñàkku ji tey farataal mesure barrières yi. RFM Kaolack, Pape May Diaw.
Pape May Diaw. Bu fekkee ne nag ay mbënd ak jafe-jafe la taw bi jural ñii di waa Kaolack, rawatina ñu dëkk ca Ndorong Extension, ca Ndoukoumane moom mbégte la jural ñi nga xam te ne ñooy baykat yi, ndaxte lépp weer tawul woon, moo tax taw ba mu taw nekk na loo xam te tax na baykat yi noyyiwaat bu baax a baax. Oumar Ndiaye.
Jaaxle feeñoon ci xar kanamu baykat yi gannaaw 19 fan yu mu bër tawul. 75 millimètre mu taw ko ci Kaffrine démb ak 110 millimètre ci diwaanu Koungheul dalal xelu baykat yi.
Ndox mi fi mu ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, soxla nañ ko fi, ndax demoon na nag ba mujj gi commencé woon nañ jaaxle.
Gis nañ ndox mi bëri na, di ñu ñaan daal yàlla na Yàlla def teg ci barke.
Jot nañ taw bu nga xam ne tey ji vraiment monde rural yëpp kontaan nañ ci, te vraiment daj na presque réew mi.
Taw boobu sax jur mbégte ci picc yi ak bàqar yi jëfandikoo gunóor yi bu tawee. Bër gi mu defoon duggule ci yenn baykat yi, terewut nag ñenn ñi tàmbali ji gerte. Bokk na ci député bii di Ali Ndaw dëkk ci Sagna.
Waaye loolu gune yi la jaaxal, waaye jaaxalul mag ñi, parce que nawet yàgg na ko ni def, te yaakaar nañ ne maami nawet bi nii la defoon. Kon li ñuy ñaax nit ñi rek mooy nañ jéem a góorgóorlu, jéem a dem ji, jéem a bay. Tey jii de man sama kër si njiw gerte lañ xëy. Kon li may digal képp ko xam ne am nga gerte, jiyal.
Mu jar nag nguur gi fàggandiku dund, ndax nawet bi li mu waneegum nii ak corona bi rëmbee réew mi tey xeelu baykat yi, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Cissé, nekk secrétaire général baykat yi nekk ci diwaanu Ndoukoumane.
État war na dimbal ci monde rural bi, ndax am na fi ay borom xam-xam ñu ko fi waxoon ci gannaaw. Noor bi dafa gudd, ndax bu ñuy ji mois d'août, te fi mu nekk nii sàq yaa ngi wàcc. Monde rural sonn na ci situation bu nga xam ne lii Covid ko def, lii ay jafe-jafe àdduna la. Donc dafay laaj aussi état am mën a dimbale monde rural ci vivre de soudure.
Waaye nag baykat yooyu di sàkku jamono ji ci ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu mbay, ñu gindi leen xam ban xeetu variété moom la ñu war a dëgmal jamono jilee. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye wax ci mbirum étudiant bi nga xamante ni dafa déguisé woon, sol yére jigéen ngir mën a def examen bac bi ci place kii di Corom, ba ñu jàpp ko, jàppal tam xale bu jigéen bi. Waa Xado di ñaawlu mbir moomu, rawatina liñ génnee photo waa ji. Nee na nag ki def lu ni mel war nañ ko teggi daan. Malick Siré Sy moo jiite banqaasu Xado ba nekk ci diwaanu Diourbel. Ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Image yu étudiant boobu doon ko doon defar examen place xale bu jigéen boobu waroon def bac fii ci Diourbel sem kii centre Mag Makan Faye, image bi ñu wasaare ko ci àddina yëpp, RADDHO mu ngi koy ñaawlu, di ko ñaawlu te di ko naxarlu fa bu naxarlu gën a mun a yem, di condamné nag lii, di wax bu mu fi amati, di interpeller nag directeur général police, parce que photo bi ku ko gis xam ne ci locaux police la. Bu fekkee nag photo bi ci locaux police la, moom directeur général war na remettre à l'ordre ses agents, parce que photo bi fan lañ ko mën a jëlee? Ku ko mën a jël, ña fay liggéey rek la. Mënuñu wax ne policier, mënuñu wax ne ASP la, mais ña fay liggéeyee la, parce que ñoom ñoo fa am accès. Kon photo boobu tey su génnee ni ñu koy wane dafa ñaaw, du yoon. Waa ji il est présumé innocent, te droit à l'image am na. Nañu wormaal nit ñi, tooñ baaxul. Xale bi jàpp nañ ko, commettre na erreur, jàpp nañ ko, mais waruñ tey di ko wane nii. Directeur général police nag war na si artu, war na si addu, artu ay ñi nga xam ne tey ñoo nekk sous ses ordres. Et plus jamais ça, c'est vilain, c'est injuste, c'est pas normal.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam.
Dal na jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañ koy dooree ak wàllum basketball, résultat demi-finale retour playoff ñeel góor ñi ñu doon amal niki dimanche gi, match bel maanaam gi tàqale ñaari équipe yi di Duc ak Saint-Louis Basket Club. Ci ñetteelu jongante diggante ñaari équipe yi nag, Duc moo ko daal di mujjee gàddu gannaaw ba mu daane Saint-Louis Basket Club 78 ci 73. Ñu fàttali rek ni kat ci manche aller bi nag, Duc dafa daanoon 79 ci 68. Retour bi nag, kii di Saint-Louis Basket Club moom moo ko daal di daanoon 11 ci 66. Kon ñu daal di rek déglu ki nga xam ne moom mooy tàggat waa Duc di Sœur Parfait Adjivant ci micro Malal Junior Diagne.
Sant Yàlla, ndokkeel Saint-Louis bi nga xam ne def na match bu rëy, ndokkeel sama joueur nga xam ne def nañ ay efforts yu supplémentaires pour ñëwaat match. Mën naa ne hold up lañ def quand même, parce que boo xoolee ñoom jiitu nañu ba ay 8 points, ñu ñëwaat. Loolu daal, parce que man dama ne match basket loolu la, parce que ñun lu ñu gën a sonn mooy on a mal géré trêve, on a perdu tous nos acquis physiques. Boo xoolee réaction yi, on faisait que des fautes, que des fautes, def erreur. Réaction mooy sonn, mooy indi yooyu ay erreur sur pick and roll, erreur sur pick and roll, faute sur pick and roll. Donc moi je dis que loolu moo ñu gën a sonal. Sant Yàlla bu ñu ñëwaatee, xam ne mën nañu, il fallait ñu def benn défense bu kawee ak jéem a jouer pick and roll, song leen, jéem a dugal bal ci raquette bi. Loolu la ñu def, ñu gën ci. Mais tamit il faut reconnaître quand même ñoom tamit sonn nañ ci fin bi. Impact physique am na, moo tax boo xoolee amoon manqué nañ lucidité au fur et à mesure seen lancer franc yi.
Mi ngi noonu. Kon nag affiche finalu playoff ñel góor ñi dina dox kon diggante AS Douane mi éliminé woon AS Ville de Dakar ak Dakar Université Club mi génne Saint-Louis Basket Club. Ci wàllum basket sax nañu daal di desandi ba léegi, wax ci résultat huitième tour playdown ñeel góor ñi. ASFA dafa rek daal di ñàkk digganteem ak Ray 86 ci 88. Sibac daal di daan kii di Saltigué 70 ci 65. Mermoz moom tamit daan AS Thiès 90 ci 85 gannaaw prolongation. ISEC moom it daal di am ndam ci kaw Bopp gannaaw ba mu ko daanee 69 ci 60. Résultat sixième tour playdown ñeel jigéen ñi, UCAD nag dafa rek ñàkk ci kanamu Mbour Basket Club 52 ci 60. Ba tey ci wàllum résultat ñeel basket bi, demi-finale aller ñeel Coupe du Sénégal ci góor ñi, ni ki dimanche gi nag Louga Basket Club moom moo daal di daan GIA 75 ci 66. Ba tey ci wàllum basket, di fàttali rek ni équipe nationale masculine bu góor ñi ñi ngi nekk ci regroupement di tàggatu nag. Si dimanche gi nag nañ amal seen ñetteelu tàggatu loolee ngir waaj li nga xam ni moom moo di Afrobasket ñeel góor ñi ñi amal fële ca Rwanda. Ñu daal di wax ci wàllum Jeux olympiques yi amee ca Tokyo. Ci wàllum athlétisme 100 mètres ñeel góor ñi nag, italien bi di Marcel Jacobs moo nekk champion olympique bu yees bi. Moom mi nga xam ne nag moom moo daal di wuutu Usain Bolt, dafa rek daal di raw benn américain ak benn canadien. Ñu dellu si ci ay performance am ak Youssouf Bodian.
Jacobs Lamont Marcel mooy patron bu bees bu 100 mètres olympique. Sprinter italien bi moo gagné final bi ca Tokyo ak chrono 9 secondes 80. Italien bi am 26 at, juddoo ca États-Unis, jiitu doomu Amérique bi di Kerley Fred ak canadien bi di Grace André. Sud-africain bi di Simbine Akani moo jël ñeenteelu place bi. Beneen doomu Afrique bu bokkoon ci finalu 100 mètres bi jotul àggali kursam, di doomu Nigéria bi di Adegoke Enoch, donte sax moom ndorteel bu baax la am ci kursam, waaye àggalewu ko ndax gaañu gaañu bu mu am. Waaye réception bi gën a mag ci 100 mètres bi ci góor ñi ci Jeux olympiques yi mooy élimination ci demi-finale yi bu Trayvon Bromell. Américain bi moo yor temps bu gën ci saison bi, 9,77. Ñëpp yaakaaroon ni mooy jël or bi ci 100 mètres bi. Beneen déception bi ci 100 mètres bi ca Tokyo mooy Yohan Blake mi ñu éliminé ci demi-finale yi. Jamaïcain bi bokk ci ñi doon jonganteek ak Usain Bolt, moom it bi yoon jamaïcain bi bokk ñi doon jongante ak Usain Bolt, taxawaayam bi yoon baaxul dara. Bolt moom li sax gagné woon médaille d'or bi ci JO 2008, 2012 ak 2016. Am na kon ku koy wuutu ca Tokyo, italien bi di Lamont Marcel Jacobs mi nekkoon sax champion d'Europe 2021 ci 60 mètres en salle.
Gannaaw Jeux olympiques yi, dañuy wax ci wàllum beach soccer. Équipe nationale bi waajal mondial Russie 2021 bi nag ñu ngi ci wàccaay ba léegi. Waaye nag mbootaay gi nga xam ne moom moo ëmb club yi yëngu ci wàllum beach soccer nag, ñoom gannaaw seen assemblée générale gi ñu doon amal, daal dinay am ay ponk yoo xamante ni daal dinañ ko doon waxtaanee. Gannaaw nag ba ñu bëggee ñu daal di jiitalaat ki nga xam ne moom moo di Omar Gueye Ndiaye di président bi fi nekk. Ñu teewlu sax moom Omar Gueye Ndiaye moomee ay kàddoom, mu dellu si waat ci la ñu fa waxtaanee.
Permettre ñu aussi ñu vraiment terminer suñu liggéey bi nga xam ne commencé nañ ko, muy feeñ partout en Afrique, ba waral ñu Sénégal tey nekk premier pays du football en Afrique. Ñun dëkk li nga xamante ne moo ñu gën a soxal mooy loolu ñu gën ko dëgëral pour que Sénégal jongante yi mu jëm en 2022, muy Coupe d'Afrique ak préparation Coupe du monde, Yàlla may ñu ay ndam yoo xamante ne dinañu kontaan loolu ñun ñëpp. Deuxième résolution mooy ñu jël suñu candidat, ñu jël suñu ay baat, suñu ay voix, jox ko Augustin Senghor pour poste président fédéral bi muy xëccoo, jël suñuy voix jox ko Abdoulaye Seydou Sow pour président ligue amateur bi muy xëccoo.
Loolu mooy suñu deuxième résolution. Suñu troisième résolution mooy bi ñu waxtaanee suñu biir, dañuy décider ne Omar Gueye Ndiaye moo ñuy représenté au COMEX de la Fédération sénégalaise pour la période 2021 2022. Loolu à l'unanimité. Ñu dañuy ñaan assemblée générale bi nga xamante ne mooy am samedi 7 mu dëggal ko, valider ko, pour que, parce que loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Ñeenteelu résolution bi, ñuy wax ne Alioune Badara Wade bi nga xamante ne depuis ay at yu bari moo ñuy représenté au conseil d'administration de la LFA, ñu gën fa saxal, gën fa dëgëral taxawaayam pour le mandat à venir. Quatrième résolution bi mooy ñuy demander li nga xamante ne mooy future commission fédération bi nga xamante ne moom mooy doxal football spécifique bi, ñu fexe le poste de vice-président de cette commission ñu jagleel ko, bu dee ne texte yi permettre na ko, ñu jagleel ko ki nga xamante ne mooy ñuy représenté au niveau de la LFA. Juróom benneelu résolution bi mooy comme ñun dañu am ay président de club de beach soccer ñoom dañ sonn trop ci discipline bi, di ci investir, di ci taxaw, di tàggat xale yi nga xam ne tey ñooñu waral ñu am ndam li gën a rëy ci Afrique, ñu leen di boole ci délégation yi pour que ñuy participer au nom des présidents de club, bu dee ñaar, bu dee ñett, ci CAN yi ak ci Coupe du monde yi, parce que ñoom quand même war nañ leen sargal ci côté boobu. Juróom-ñaareel bi mooy futsal bi nga xamante ne mooy deuxième discipline, deuxième branche foot spécifique bi, ñuy ñaan fédération def kéemtalaay kattan pour que à partir du premier semestre 2022 ñu mën a vraiment commencer suñu joŋante yi, commencer ko par région yi pare, terminer ko vraiment sur la période du mandat pour que ñëpp mën a commencer.
Ci wàllum football, ñu wax ci biti réew, ñu wax ci trophée des champions diggante Lille la woon ak Paris Saint-Germain. Paris nag dafa rek daal di ndërmeelu ci kanamu Lille mi ko daan 1-0. Ñu wax ni sax ki nga xamante ni moom moo di sénégalais bi nekk ca Paris Saint-Germain di Idrissa Gana Gueye, moom bokkul woon ci jogante googe ndaxte dafa rek amee jàngoro gi di coronavirus.
Jaajëf soxna Soda Thiam. Ñu ñëw léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Mag leen di nuyu mbokk yi. 3 fan gannaaw bi ñu yégee ne Jacob Desvarieux génn na àdduna, tiis ak nakar la ñuy nemmeeku ba tey ci ñi yëngu ci wàllu culture ci àdduna bi yépp. Mu nekk lu metti ci Jocelyne Berwa mi nga xamante ne xaritam la woon, gunge ko ci seen yi groupe Kassav jot def yépp. Moom Jocelyne Berwa nee na Kassav continuer na gannaaw génnuk àdduna Patrick Saint-Éloi atum 2010 la woon, waaye nag sans Jacob Desvarieux du mën a nekk.
Jacob moo nekkoon bopp Kassav. Génn àdduna doon ab choc ci man. Maa ngi waajal dem Guadeloupe ngir toog ci wetu ay doomam. Xawma fu ma nekk, waaye tamit maa ngi jéem a dëgër ndax dee ci dund la bokk. Ñëw na, amuñu ci choix, nangu dogal rek lañu mën. Dina metti lool ñuy imaginer Kassav sur scène te doo ci gis Jacob. Bu nu mënee wax sax ne tournée Kassav yi ndax du yem fii. Ndaxte Jacob moo nekkoon organisateur groupe bi, xamoon na nu mu doon def, nu mu ci daan xalaatee, te lu ci ëpp moo daan am dëgg.
Concert bu mujj bu groupe Kassav fii ci Ndakaaru atum 2013 la woon, weeru décembre, ca stade Demba Diop. Youssou Ndour daal dina bind ci ab tweet ne anti Afrique ak musique ñoom ñoo daal di ñàkk ambassadeur bu mag. Dakar fi nga xamante ne dëkk na fii, mu ngi koy jooy bu baax a baax. Daanaka sax fans yu bëri yi nga xamante ne nangu nañ seede ci micro Aminata Ba xam nañ lu ëpp ci répertoire groupe bu siwal Zouk.
Jacob, grand yi doon nañ ko fecc lu bëri parce que seen musique dafa neexoon et Zouk Love, gars yi duñ ko fàtte parce que musique am aussi marqué na temps. Ku engagé la woon ci lu muy def dans l'art.
Jacob Desvarieux ku baax la. Seen musique rek laa daan fekk depuis 1980 ba 90. Musique boobu rek lay teg. Jean-Philippe Martelly, Jacob Desvarieux ak Jocelyne Béroard. On était à Grand Dakar ak Castor, fa lañ daan fekkee loolu.
Bu ñu demoon ba bëggoon Kassav, moom joué na rôle bu important parce que presque bëri woon na ci ay fans daal. Moo ko la femme la Jocelyne Je peux même dire que l'acteur principal bu fekkee ñu kii ko, c'était grâce à lui.
Jacob musicien bu amoon talent la woon. Ñun doon nañ ko seetaan muy woy, di jouer guitare. Je crois même groupe am Kassav ñëw nañ une fois Dakar, donc ñu ko doon déglu. Te à première vue boo ko gisee da ngay xam ni kii da doon transmettre gaieté daal, ku neexoon apprécier la quoi.
Doon dimbale néew doole yi, da doon jàppale musiciens yi, dafa doon jàppale ay mbokkam. Même seen groupe bi sax ñoom ñëpp a ko apprécié. Que mooy gaan boo xam ne il était sobre, il était sérieux. Waa joo xam ne dafa fas kanama mel ni ko seulement daa gànde affaire. Non, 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 il était toujours souriant.
Jaajëfal Aminata Ba bu baax a baax, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Mbas mi yóbbu na ci réew mi 34 bakkan ci 48 heures yi ñu génn. Vox Populi moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk, bindal ñu ne ginnaaw record décès bi ñu am keroog samedi di 20 nit yu faatu ci coronavirus bi, démb ci dimanche ji bilan bi ministère de la santé joxe na 10 décès ak ñeent, joxe 70 malade covid 19 ak juróom-benn yu nekk Sowétas, 1757 cas corona US. Ci cas yooyee 1563 yëpp ay cas communautaire lañu, maanaam seeni boroom xamuñu fan la leen feebar bi toppe. Source A moom it xëy topp wax ji ba wax ñu ne jaag yi ak cas corona yi ñoo ngi jëlaa ñëwee nu nekk ci réew mi. Keesi néew yi cas corona yi wute wuñu akub taw ndax bari gu ñu bari. La Sénégal dolli ñu ci ne ci diggante ajuma ak samedi 34 nit ñàkk nañu seen bakkan ci covid bi. Le mandat bind ci xëtamu njëkk ne covid 19 bi ak variant delta bi ñu ciy dund mi ngi def lu dara jarul ci jeunes yi. Delta bi yóbbu na ci week-end bi juróom-ñaari jeunes ci réew mi. Réew mi quotidien dëggal xibaar bi ba dolli ñu ci ne juróom-ñaari ndaw yi faatu ci réew mi ci coronavirus bi seeni at ñi ngi toll ci 32 at jàpp 42 at. Enquête dina kay moom xëy di enquête ci prise en charge covid 19 bi ci dëkk yi ci biir réew mi, ba ñuy wax ne ca Matam cas coronavirus yi ñoo nga fay jalaañoo. Centre de traitement ba fa nekk fees na bay bëgg a turu, te yëf yi du neex a lijjante ndax dëkk baak la muy rëy rëy ne toll na ci 29 000 mètres carrés, benn médecin réanimateur képp kottu kese moo fa am. Nga jóge Matam dem Ndar, personnel de santé ba fa nekk sonnatuñu ci yëf yi ndax ba léegi kenn fayu leen seeni prime. Ca kees kaayaa ngay yokk heure bu ñu xëyee, fajkat ya fa nekk dëkk ci defante ak i ñaxtu. Nga jóge kees taañaañal ba Njaarim, woppu jeet ma nga fay def lu dara jarul. Centre de traitement ya tàmbali nañoo fees, donte jooy ñu oxygène, waaye li ciy ñuul moo di am na fa structure de santé yoo xam ne équipement yu baax na leen rey. Moo taxit yéenekaay bi nee nañu askan wa ak fajkat ya kenn muccul ci troisième vague bi. Le Quotidien nañu am na beneen vague bu am ci feebar bi bu ñu waxul. Bil yéenekaay bi, docteur Babacar Niang, njiital suma assistance, journal bi nee nañu moo wax démb ca émission Jury du dimanche ne ak njublan ak business gu garaaw moo am ci corona bi, ndax matériel yi ñu jënd ngir hôpital public yi ñoo ngi leen di jël di leen jaayaat clinique privée yi. Journal Le Quotidien nañu la ñu fi waxoon ba waa ministère de la santé doon tëbaka dal, docteur Babacar Niang dëggal na ko. Nee na am na ci réew mi ay revendeur yoo xam ne loo soxla ci matériel ñu génneel la ko. Njiital mouvement Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, La Tribune nee nañu samp na 16 laaj, maanaam 16 questions yu mu jagleel président Macky Sall, jaaree ko ci lettre ouverte jëmale ko ci mbas mi. Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall: monsieur le président, ndax am nga takk bu wér ci ñaata sénégalais ñoo ñàkk bu nuppi te terewul ñu corona? Monsieur le président, ndax xam nga ne personnel de santé bu jàmbaare bi ci réew mi jotaguñu ba léegi seeni prime ginnaaw vaccination yi ñu doon defalaate ci centre de traitement yi daaw? Monsieur le président, ndax yëg nga ne ci jamono ji nit ñi di faatoo ci l'hôpital yi ndax ñàkki moyen ki ñàkki jumtuwaay, am na ay privé sénégalais yuy loué ay matériel respiratoire ci kër yi? Monsieur le président, ndax yëg nga ne suñum réew di Sénégal mi ngi dund beneen pandémie bu gën a tar covid 19 bi? Bougane Gueye Dany tëje ay waxam ci le kàddu mu de: monsieur le président, corona business bi am ci réew mi dakkal ko, ndax business bi am ci corona bi wute wut ak garab gu daanu ci pénc ba lawbe yi wër ko. Lobe Njaay jàpp nañu ki ñu jàpp ne moo ko faat. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi nee nañu benn bu xaabala bu ñu naan Amadou Sidibé moom la ñu ne moo rey kii di Lobe Njaay. Sandarma yi ñoo ko teg loxo ba tegaale loxo ñu jàpp ne seen loxo génn ci. Journal L'Observateur xëy dellusiwaat ak ñun ci mbir yi ak ni ñu demee. Lise ko nañu Lobe Njaay la ko yóbbu woon Caaroy Azur ca kër bu xaaba bii di Amadou Sidibé moo di ay ñaan la fa wuti woon ngir ab magasin bu mu waroon a tijji ca jam ñaajo.